Maay Papa Patrice Carlos Gomis laa tudd. Gis naa seen taxawaay quoi fii Grand Yoff, parce que bi Patrice gaañoo ba tey, gis naa Grand Yoff nu mu mel. Ma leen di ñaanal, képp ku am liggéey, yal na liggéeyam barke, parce que bi Patrice gaañoo ba tey, ñëpp a bàyyi seen soxla. Ku nekk mu naan Patrice dafa gaañu, dama war a jaale ji famille am. Ma leen di gërëm yéen ñëpp, ñeen ñëpp ñi fi teew. Comme li ngeen di waxee rek, seen taxawaay dafa baax te bëgg naa mu continuer, parce que fii Grand Yoff rey bi dafa bëri. Une, deux, daa am ku ñuy rey Grand Yoff, dañu war a taxaw si loolu jeex Grand Yoff, loolu jeex Grand Yoff, parce que lii dafa métti. Xale bi ndaw génn si àdduna pour xool li muy def, ñu rey ko nii, neexul. Ma leen di remercier. Ma bëgg a wax ne parce que ku nekk fi, ku taxaw fi ñu nekk nii, am na cosaanam. Ñu ngi nii njaago yi dañoo am suñu cosaan. Pareegu ñuy fi mu nekk nii, dañ bëgg suñu paree li ñuy def, dañuy dem Guinée-Bissau def suñu cosaan tamit. Moo tax dama bëgg a yëgal population Sénégal yëpp pour ñu xam ko loolu. Waaw, ma ne foofu laa mu ne ma leen di remercier.
Est-ce que doo wax ci Manjak tamit?
Ah.
Si sa langue quoi.
Waaw. Kabu kuma njako molin mbos tu a cinji kalus a sim Patrice ka ñakano kati ñaan nan teti konci ti Patrice unu dimas a njak andi ñaani kabu kuma njako ge kap nat ngi nat abuki ñaan do ciri yoti warate komay ne sembati ga jurari nja ni mbosi nja ni kakani yot, parce que koy ko warata ma njaku ko rot me koy tamba sinja ni ba temi nja ñaan dot me ko ñaa fengi ñaa awe ci ungay anga bande bokuti ulayo babu o pat wut sanja o fet mais nga kap nat jaman jako babu kinja bu ko pendi yoti o ni ñaaw ma njaku rek nan doni ni ñaan tef nu ñaan a bukul peniri gay peniri gabe kanatanta. Merci.
Merci.